Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Diobass. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbaru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Sakou Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yabul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Ethiédé Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra, la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale. Tigre Junior, BMW, lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
Ndeysaan, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Boobu moo nekk li nga xam ne mooy quatrième combat de la soirée. Moo Dof moo ñu wan ginnaaw. Petit Faye, attention, Moo Dof jël na ko, Moo Dof jël na ko, Moo Dof jël na ko. Petit Faye rasu na ràcci. Lan mooy xew? Lan mooy xew ñoom ñaar? Combat bi war na fee mën a jeex songu bi. Attention, Moo Dof mi ngi jéem a dal. Moo Dof am na ñaari ngembu sigeeg moom zongale wala dool caxabal. Ndoxu dex bëreegul, ndoxu dex bëreegul, ndoxu dex huitième combat lay bëree. Ndoxu dex tuus na ba pare. Attention, Moo Dof bàyyi na fa mu jàppoon, ma ngay dóor, ma ngay dóor, ma ngay dóor moom ndoxu moom Moo Dof. Petit Faye, Petit Faye, Moo Dof, ñoom ñaar. Ndeysaan, arbitre bi atte neen ardo daa am wala waaw. Moo Dof dem na ardo, Moo Dof dem na ardo. Ndeysaan, supporteru ki nga xam ne moom mooy Petit Faye yaa ngi noonu di yuuxu, waaye nag dem ardo taxul nga am ndam.
Jox ma micro. Ah, tey li nga ma jox si micro bari na de. Taaw ma fu ma toog, wutal leen ma fu ma toog. Ah waaw, aca aca, diggante Petit Faye ak ki nga xamante ne nii mooy Modou Dof. Modou Dof moo ñu woon ginnaaw. Ba léegi lewaatoo bi diib na, comme ni ma leen koy waxee, crochet droite moo mën a am impact. Gauche ku ko ci dóor da ngay désaxé. Lé booba diib na ba léegi, dagg wàcc amagul. Lewaatoo rek. Ah, jam na droite, loolu laay bëgg. Ba léegi lewaatoo ko, lewaatoo ba léegi. Aca, jam na ko droite. Modou jam na ko gauche, arrêt gauche bi dal na, dal na. Mu ngi bëgg a accélérer combat bi, sentir na dafa dal, mu ngi accéléré, mépp na wàcc door gauche droite. Diggante Modou Faye ak ki nga xam mooy diggante Modou Dof ak Petit Faye. Petit Faye moo jàkkaarloo ñun, ki nga xam mooy Modou Dof moo ñëwoon ginnaaw. Lewaatoo ba léegi, dagg wàcc. Waaw, Petit Faye mbër bu waanee la, léeg-léeg mu dem gauche, léeg-léeg mu dem droite. Yëg na ko, jàpp nañ. Ah.
Ci génn ma génn ci moom de ba xam ne mënul bëre.
Na fi mu jàpp baax na waaw.
Fi mu jàpp nii.
Moo Dof fi mu jàpp baax na mais day rëcc parce que ngemb bi moo ni mu mel la moo tax.
Day rëcc, day rëcc, day rëcc. Jàppaa na ko de.
Ah, jàpp na ñaari, am na ñaari ngemb, ah, bàyyiwaat na benn bi. Abu da ngaa mën a bëre.
Non, bi Siteu eggee fi Balla Gaye 2, dama ne lamb ji day jeex.
Bàyyi li ngay wax.
Billaahi.
Yaa mën.
Parce que mbërum foofu la te njool la. Bi mu eggee Balla Gaye xool dàqul cabaxal de. Daa lon ko ca ginnaaw. Balla di dindi benn mu gën a ñooxu. Mu samp bëti omi Balla faax mu samp bëti omi.
Waaw.
Balla di préparé pour tegal loxo bi ci ginnaaw. Mu jug ak moom daw daw yokku ko.
Yaa garaw. Del wax làmb.
Loolu mun a bëre la.
Cey abu borom jooy yi. Cey abu borom jooy yi.
Loolu mun a bëre dëgg la. Ji nga booy fi mu jàpp léegi léegi.
Géejawaay jaral na la nag.
Waaw, ay bëgg ba ñu bëgg.
Ba ma gisee nga jooy laa xam ne bëgg nga géejawaay.
Ii, dama bëgg sama géej waay, xam rek.
Ah.
Ñun dañoo Balla Gaye daf ñëw waaw, tey daf ñëw sigil ci làmb ndeysaan.
Noo mel géejawaay moo la ko def. Ak sa dëgër fit.
Waaw, bu bis bu ñëwee bis ñàkk rek daf ñuy
Am na ku ma ne sax Abu Sefa du xeex du xuloo.
déedéet.
Dégg naa ku dem jàmm la ràcc.
Non, yow man làmb ji bu jaree ñun ñu xuloo ma xam ne man du ma sportif.
Waaw. Dëgg la.
Sport day boole di.
Dëgg la.
Ñun chaque dimanche ñooy passé di fii.
Wax nga dëgg.
Mooy kon jarul tey su ma xuloo ak yow ndax làmb su ma dajee yooyu dimanche maa dinaa sigi xool la.
Non, amul problème, ma yow sax xawoon nañ fi laalante waaye keroog laa xam ne amoo benn problème.
Te damay par
Aca ba léegi yëg na ko. Ma ngi koy dajale. Ki nga xamante ne mooy Modou Dof ma ngi koy dajale. Petit Faye mu ngi def ay recul. Waaw, nee na ko tourné bul arrière. Waaw, ma ngi koy fel.
ay
Ba léegi waaw, ba léegi ma ngi koy yéeg, ma ngi koy dajale, da koy xar wala lan. Rëcc na ko. Waaw, ba léegi dara xewul, ma ngi koy puus. Modou Dof ma ngi koy puus. Daa bëgg mu génn.
ay waay, xale duñ dóor tànk ak ci sëñ Bamba.
Abou Sefa ne xale yi duñ door tànk.
Waa ji ko puus da ngay jox tànk nga daw tourné ak moom pivoté di ko daan baray ko.
Aca ba léegi yo ngi jàppante. Ku nekk am nga ñaari ngeen mu taxaw dañoo të. Xanaa mi-temps nag léegi mu am ci wàll. Petit Faye ak Modou Dof combat bi daal tëwagum. Modou Dof nag fi mu toll nii ay supporters am ñu ngi koy puus naan ko eh Modou Dof. Supporter nag ku mu topp ku ne am na loo mën, am nga fit mbaa nga mën a bëre. Entraîneur bi koy def signe naan ko taxawal. Entraîneur nee na ko wàcceel sa bopp si suuf, bul nangu ñu ronu la. Mais yóbbante galgal wulul lamb. Ba léegi jàppante dara xewul. Ki nga xam mooy Modou Dof nag fi mu jàpp nii bu bëreewul rek dañ koy avertir. Waaw, dañ koy avertir comme ni ma ko waxee woon, parce que bopp bi fi mu ko teg la moo tax. Boo ko fa tegee rek da ngaa war a bëree def action, mais pas nga teg ko fa rek taxaw. Aja sifflé waat na. Diggante Modou a mi-temps nañ, mi-temps nañ.
Arbitre bi atte na leen avertissement, deux avertissement pour Petit Faye, un avertissement pour Mo Dof. Papa Diaba bëreegul. Deuxième combat bi la woon. Attention, Mo Dof jël nañ ko, daan na ko wala jeexagul wala lan moo xew, lan moo xew? Ñu xool arbitre bi lu muy wax. Day dem VAR wala daan na ko. Day dem xooli VAR wala waa xaaral ma yóbbu leen VAR. VAR a ngi nii. Ñu xool action bi ba xam daanu na. VAR baa ngi nii, leer na naññi. Arbitre nag des fois dañuy teel a siffler.
Ah, loxo bi la sam.
Dañuy teel a siffler. Dañoo war a bàyyi action yi muy àgg ba pare ñuy soog a siffler. Dañuy war a dañuy arbitre chaque jour duñ topp action.
Dañuy topp action. Day indi metti du xol ci xale yi.
Ndeysaan, dem xool li nga xam ne moom mooy combat bi, ndax arbitre bi boo xoolee action baa ngi noonu. Combat Mo Dof bi ak ki nga xam ne mooy Petit Faye, action baa ngi noonu ngeen a gis. Arbitre baa ngi noonu di jógee VAR, ñu xool lan lay wax. Day joxe ndam wala day naa ñu bërewaat. Ndeysaan, ñu xool lan la arbitre bi di wax. Dañuy bërewaat wala. Nee na daan na ko. Arbitre bi nee na daan na ko. Arbitre bi nee na daan na ko. Action baa ngi noonu ngeen di xool.
Arbitre bi nee na daan na ko.
Nee na daan na.
Waaye booy xool tamit lii tegu na.
Waaye nag gisuñu tax yuy tax.
Lii moom tegu na.
Loxo bi daal moo tax benn loxo bi bu defoon kat ab bi ñu jël.
Lii jot naa tegu. Waaye.
Jaay.
Bala nga wax dara danga may wax yow la kan.
Waa lii du dara.
Yow la kan mbër?
Man la Petit Faye. Waaw. Petit Faye doomu Pikine. Pikine lañ jógee. Pikine fii igri bàyyi si xel. Maa ngi sant Père Ndaw sama kosu. Kosu zo maa ngi koy sant di ko gërëm. Valdo mention spéciale aw ma fayam chaque jour da siy jàpp. Waaw, maa ngi sant sëñ Xaarim bu baax a baax. Sëñ Xaarim Ndiaye borom yàlla rek ay buur, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Xam nga man daal su ma limee dama jum. Pa Modou sama doom lay. Bi mooy sama troisième combat. Yàlla ba dogal maa ngi doog a ubbee victoire nag. Maa ngi doog am victoire.
Dama ngi soog a ñëw.
Ah, ndama ngi doog a ñëw. Waaye loolu yëpp sant yàlla la ama.
Ñëwal, ñëwal ci li nga bëree.
Maa ngi sant sama papa Jo, maa ngi koy sant bu baax. Jo bu Lamsar ak Khady Sarr maa ngi koy sant bu baax a baax. Maa leen sant Valdo aw ma fayam chaque jour moo ko. Valdo maa ngi koy sant, di sant Jo Boy fils de Sadio numéro 2, di sant sama waa ji mi nga wax de Xarim Diop Bamba, maa ngi koy sant. Xam nga rek instant bii nii mënu ma wax daal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ñëwal, ñëwal ci li nga bëree. Ñëwal ci li nga bëree parce que dañu daanoo. Après ñu ñëw ne la yaa daan.
Waaw, mais xam nga li ma bëree nii, man yàgg naa bëree. Man damaa bëree di traditionnel ba tas, damaa mbabat ba tas. Xëj na yàlla day la doog a dogal ma dugg fii bëree. Lii du dara. Dama ko appel première fois bi, dama ko appel ay coup. Xam naa ni foofu bëree mënu fa am parce que daf may déglu. Moo tax ma bëgg ñu xeex foofu noonu. Bu ñu xeexee après moom dina jéem a fayu bu ma ko tuusee. Léegi ma bàyyi ko deuxième fois ba muy fayu, ma daw jël ko plaqué ko. Yomb na, ñëpp a koy bëre fii, loolu du dara. Sama xel wax dëgg yàlla man maa ngi sant yàlla daal. Am naa ay kilifa, am naa ay kilifa. En tout cas man maa ngi leen di wax ni ah man surtout maam ñaan bi ñëw naa fii. Man surtout maam ñaan xam naa xamuñu kii maam ñaan, mais lu ñuy gën a dem ñuy gën a xam kan mooy maam ñaan, ñu gën a xam lan mooy tund Fayen. Dañoo bokk si làmb. Waaw, ñun Waly mooy suñu baay.